Teewlu saa su ne, grande sœur, merci beaucoup. Alors ñu daal di.
Foofu moom war nañ ci roy les Américains.
Oui.
Ma ne war nañ ci roy les Américains, ils respectent bien les anciens militaires. Kafewuñu ko sax, fi ñu leen teg teguñu fa kenn. Je pense que dëkk booy roy, da ngay roy, da ngay xool fi baax nga roy foofu noonu.
Honneur ça.
Waaw, c'est important.
C'est important, merci beaucoup. Alors Modou, ñu daal di yeggali fi nga xamante ne foofu la ñu tolloon, peut-être ci jéem a yëkkatiwaat sunu réew mi ci wàllu koom, comme ni ko leaderu Gëm Sa Bopp waxee, di sàkku ci autorités yi ñu daal di ciy sëgg ci ni mu gën a gaawee, ndax askan wi soxla nañ ko, sonn nañ vraiment.
Bees ñi ñu nommé, boo xam ne ay autorités yu bees lañ, ñu ngi ci de. Lii problème bi mooy dañoo xamut nu ñuy def ba yëkkati ko, te duñu di nelaw de, dañoo mënut. Fatima, lu mën a xew, télé moom télé la. Bu ñu yóbboon ci régie bi pour nga technique, mënoo ko. Da nga fay nekk bañ noddu gee, mais doo fa def dara. Waaw, da nga fay nekk bañ julli gee, ñu lay xaar ci journal naan grande gueule bi heure bi passé na, dañ journal ba tey journal bi du am, parce que mënoo ki ci régie bi buñ ko indee fii pour mu tiim sa micro boobu day am problème. Télé télé la, c'est-à-dire problème bi, xam nga li ci yees wala li ci bees, muy olof bi nga xam ne waa Ndakaaru dañ ko dégg ak ñëpp déggandoo ko, mooy ñoom dañ daan wax ni réew mi amul l'opposition. Ñoom loolu lañ daan wax. Ma daan leen wax ne leen ah kay, am na opposition de, opposition bu dul buy taal di yàq la amul.
Waaw.
Gàttaay bi nga fekk.
Am na opposition, mais opposition buy taal di yàq la ñu amul. Ñoom nag opposition Ah.
Yàlla buñ ko am sax. Yàlla buñ ko am sax.
Waaw, boobu lañ doon xaar. Ñoom dañoo gis ni comme ñoom ni ñu opposé, ñoom dañoo opposé ci coow, taal, yàq, rajaxe ba jot ci pouvoir. Pour ñoom, képp ku leen di opposé noonu ngay jotee pouvoir. Doo seetlu bi ñu jour bi ñu nangoo mairie Barthélémy Dias bi, nga dégg ñu naan jël nañ mairie bi te dara dara fenn tàkkut, Ndakaaru fenn tàkkut. Parce que fi génn naan jël nañ mairie Barthélémy Dias mais Ndakaaru fenn tàkkut. Man leen déet, ñii duñ leen opposé pour taal Ndakaaru de, parce que li fi jot a baax ñoom ñoo àndoon ak ñi ko def. Barthélémy Dias dana ànd ak ay nit yu taal Ndakaaru gi mu defar ba mu xaaj, da koo xalaat. Te yéen da ngeen fi nekk ba jóge fi du ngeen def. Ñoom loolu la ñu xam, moo tax duñ taal fenn. C'est-à-dire boo gisee buggaan na leen war ngeen fexe ba yëkkati koomu réew mi, ci wolof koppar yi nga xamante ne si moom la nit ñi soxla, ngeen fexe ba mu am ci réew mi. Buggaan maa ngi lay wax ni ñi ngi ci. Thierno Alassane Sall na leen 1600 et quelques milliards yi fu ngeen ko dugal ci at. Thierno, 1600 et quelques milliards yi, Pape Malick Ndour nee na ñoom dañuy leb di faye bor. Ñoom duñ tontu, mais jéem leen a tontul suñu kemtulay kattan. Tey fi ñu toll ñoom mooy fexe ba nit ñi am koom, fexe ba nit ñi am koppar. Fatima, lu jafe la. Xamul tax muy jafe? Mooy weñ nga dafa bañee ca mbànjaxaan ma, dañoo raté seen départ, te ku xas raté sa départ, sa arrivée du yomb. D'abord problème bi lenn la rek, lu neex a expliquer la, mooy état bu Sénégal bi ñuy ñëw ñoom ci côté diplomatie, comme ni ko président Lamine Gueye doon waxee sànq, ñoom bi ñuy ñëw fekkoon nañ diplomatie bu dëgër, tàmbalee ko ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi fi jógee barki démb. Ñoom bi ñu ñëwee dañu doon pousse rek mu dem, parce que fekkoon nañ àdduna bi yëpp naw Sénégal, àdduna bi yëpp jox cër Sénégal, àdduna bi yëpp respecté Sénégal. Ñoom li ci garaaw mooy dañuy am doomu réew mi ku génn dem jongante ji. Xam nga bu demee ba candidat Mauritanie sañ a gagné candidat Sénégal, foo xamante ne si bu Sénégal masaan déposé, Mauritanie du fa ñemee déposé.
Mais des fois nag bu leen fàtte mbir yi ay bu dee ci sous région bi, parfois day nekk ay tour de rôle aussi.
Ah d'accord naa kay, d'accord, mais xam nga yow Baal ma ñëw rek.
lu mu nekk tour de rôle. Yow, le fait que Côte d'Ivoire bàyyi ñu fi rek dem jàppale kooku.
Loolu laa doon bëgg a wax. Bu jekkee ba Côte d'Ivoire na fi Côte d'Ivoire xam nga.
Yéen kay ñaari dëkk rek a leen voter.
Bu jekkee ba Côte d'Ivoire na fi 3% la Amadou Hott am. Bu jekkee ba Côte d'Ivoire na fi ñukk candidat Sénégal na day jàppale candidat, day jàppale ji candidat Mauritanie. Bëtu yabeel commencé naa feeñ ak lu mën a xew. Mais ñoo yey, xam nga bu jekkee ba Sarr ak Yacine Fall rek ñooy campagnal Amadou Hott, pourtant ñi ngi doon campagne de.
Campagne kenn sentiru ko.
Waaw, si moo lay xamal ne diplomatie Sénégal nërmeelu na, dafa groupe, dafa sukk, dafa rëpp. Te Abdoulaye Wade bi mu fi nekk da ko doon rëtëbal, ñëpp teg ci bët. Macky Sall ñëw fi di ko rëtëbal, ñëpp teg ci bët. Ñoom ñu taxaw di ñu xool. Amadou Hott moo la gënoon xam ne du gagné ba bi muy dem. D'abord léegi nag bu buggaan ne leader Gëm Sa Bopp bi nii nañu xool koom gi.
Def na lépp lu ci waroon.
Kan ci?
Amadou Hott.
Ah, dina def lépp lu ci war ndax gagné la bëggoon, mais gagné ci moment bi dëkk Sénégal dem bitim réew gagné moom lu nit di seetaan la. Booy dem neel maa ngi dem rek, tàggool neel maa ngi dem rek, waaye maa ngi jëli ndam moom lu ma ci fekk. Ni Sénégal tàmm naan dañuy dem jëli ndam li, déedéet, neel maa ngi dem rek.
Maa ngi ko jëli ndam li.
Waaw, bu doon bëre daal bëre, neel maa ngi jëli ndam li, ndax waa bitim réew mënuñoo bëre, da ngay yegg yanu di xamal ci suuf. Waaye lu dul bëre booy dem neel maa ngi dem, mais bul ne maa ngi jëli ndam li, maa ngi dem te ñëw. D'abord li ci garaaw nag mooy ki wax ak ñoom ci wàllu koom muy Bougane, tontu ko du yomb parce que ki nga xam dafa commencé ci zéro dem ba bokk ci lim bi ci Afrique, ci homme d'affaires yi nga xamante ne si moom la ñuy lim, ñu tàmbalee ci zéro dem ba yéeg, tontu ko du yomb. Mais dama gëm ni ñu mel ni moom it ku ko am sa réew waruloo jaaxle, waruloo am problème mu koom. Diomaye moom la ñu fal, na jël ay responsabilités am, bañ a bàyyi yëf yi Ousmane. Na xëy bis rek defaru listem, woo leen ma Samuel Sarr, woo leen ma Père Goudiaby, woo leen ma Bougane, woo leen ma Khadim Ba Loko Afrique, woo leen ma Tahirou Sarr, woo leen ma ñu ñëw mu téye leen palais. Ne leen ma tuuti maay président, ma rëy maay président, ma mën maay président, ma tële maay président. 8 heures ci lañ nekk, ñu ne waaw, mu ne ba minuit ute leen ma solution. Réew maa ngi dee, réew maa ngi tas, te maa leen jiite te waruñu yegg foofu. Toog diglu leen balaa minuit solution génn, parce que ñi tàmbalee ci zéro dem ba bokk ci milliardaires yi, mais am nañ solution. Mais Diomaye nag salaire am la doon xaar. Ousmane Sonko mi ne mën na lépp, moo mën ñëpp, moo gën a xam ñëpp, moo gën a ay ñëpp, mais salaire am la doon xaar. Waaye ñu doon xaar salaire pour ñu développer réew, mais Diomaye ak Ousmane Sonko nag diirub ñuy opposé, gisuñu fi ñu def kimtaan, gis ñu fi ñu def dara luñ mën a teggat na ñii ñoo lii ñoo ko defoon ci réew mi. Kon bu Yàlla dogalee ñu jël réew mi itam du seenu maneel, sens la. Waa sens boobu bu ñu rëy wala bu Sonko rëyee, Diomaye na bañ a rëy moom mi ñu dénk, ndax ëllëg moom la ñuy daaj ci résultat. Lu mën a xew dañu Ousmane Sonko de dañ naan Diomaye. Xam nga débat bi warul nekk ci Ousmane dañ ko aal jet privé wala aaruñu ko. Ousmane moo warul wal jet privé ci réew moo xamante ni si nit ña dañoo jub tabaski jommi. Ñu toll ci état bay leble xar, lebal xaru cent nit 140 000, mu ne bu ma xamoon nii la toll du ma ko jël, dañ maa signaloo ba pare xar mi dafa ndaw.
Moom da cee jot nag.
Waaw.
Ma ne Moom da cee jot, moo tax mu taxaw foofu sañ a taxaw naan xar ba xar
Jot na.
Teg te naan
mi daa ndaw wala ndaw, ndax am na ñoo xamante ne ba tey ñu ngi toog di wër te amaguñu xar. Gis nga yéen itam man Sénégalais kenn xamul luñ bëgg.
Waaw, xam nga lu garaaw, ki ci jot moo ëpp coono ki ci jotagul. Foofu ci buñ fi taxawee.
Moo ngi xalaat fay bi.
Buñ nee la 10 mois nga koy fay, xam nga nu mu demee 10 mois, man yokk naa leen ko ba 10 mois, xam nga nan lay demee. Léegi xar yi sax buñ leen découragé naa leen dëgganut, donte dëgganut yàpp lañ am amuñu tabaski, waaye naa leen bañ a découragé naa leen dëgganut, yàpp nañ am amuñu tabaski, waaye naa leen bañ a découragé. Da nga koy fay 10 mois, bu la yóbboo 10 mois, maanaam da nga koy fay 10 mois yi mat, ñun la ginnaaw suba la waat tabaski. Nga commencé waat foo nga commencé dewaat deer pour amaat xar. Kañ ngay am sa xarum bopp? Xarum deer nga fas yéene tabaski ba 2029. Est-ce que deer dina joxe waat xar déwén? Ndax deer ak li mu daj tey, ay deer mbóoj li mu daj ren jii ci deeram yii ak xaram yii, mujj na ñëpp bàyyee ko xar yi naan ko say xar la. Léegi réew bu yeggee foofu, réew bu demee ba état ba mooy génnee moyen di ci business ci wàllum xar ci tabaski gu jub si. Buñ demoon 2 ans ci ginnaaw ci seen biir campagne, buñ ñëwoon sénégalais yi bu ñu gañee réew mi, buñ demee ba tabaski 2025 dañ leen lebal xar, benn sénégalais du leen woteel. Ban sénégalais moo bëgg arrière noonu? Da ngay lànk ba tëdd ca naaj ba. Buñ ne leen woon buñ gañee réew mi, buñ demee ba tabaski 2025 bu xar yi yeewee kenn du gis ku ko jënd ndax xaalis du am, dañuy lànk. Dañ ne woon mën nañ. Léegi nag fi ñu toll nii leen rek moo mën a am sarax ndongo mbaa mu tibb ak dooleem, te loolu ci kaw Jomaay la war. Sarax ndongo njaay mbaa mu ñaag, Jomaay mooy taxaw ni nit ñi sonn nañ te man la Yàlla dogal ma nekk ci seen kanam, man la Yàlla dogal may seen ndey, may seen baay, may kilifa gi. Réew mi lu ne la rafle ba mu des ay boroomi xam-xam, ba mu des ay wutkati xaalis. Réew mi di Sénégal lu ne la rafle ba mu des ay boroomi xam-xam ci wàllum wutum xaalis, des ay boroomi xam-xam ci wutum xaalis. Doy na fi sëkk. Na leen indi taaj leen, ne leen solution laa bëgg, du rëy ci moom, du manqué ci moom, daf koy dimbali, day wane grandeur am. Waaye xoolal, tant que ñu ngi commencé le bran ñu naan Ousmane demal, Ousmane day tourné, day tourné, day wër rek. Ousmane moom bu demoon France, États-Unis, Espagne, fu ne mu dem fa ci àdduna, mënul indi lu bari. Parce que li may faral di wax, xaju rëbb des ko yar laata rëbb, doo nag ba bisu rëbb nga doog ko yar. Ousmane day nag ba doon premier ministre doog am connaissance, doo ko xam waa bitim réew, doo ko xam ñi am alal, doo ko xam ñi koy lebal. Ku koy lebal xamel bu gaaw ñu lebal la, dañ laa wóolu noonu. Réew ma nañu war a wóolu lebal ko.
Mais ma wóolu nañ.
Waa bàyyi.
Mais wóolu nañ Sénégal.
Ci laa jëm, réew ma nañu war a wóolu lebal ko. Nee nga dañuy falsifier chiffre, ku koy wóolooti? Réew ma nañu waroon wóolu di yaa ne dañuy falsifier chiffre, jubuñu. Ku koy wóolu? Yow xamuñu la ba di la lebal. Réew ma ñu war a lebal nee nga jubuñu, état yi jubuñu. Kan mooy lebal moom réew? D'abord fi ñu toll Fatima, xam nga mooy fan? Mooy dialogue baax na.
Waxtaanee politique baax na, waaye xam nga lu ko gën? Waxtaan ba génnee nit ñi ci situation yi ñuy dund. Fatima, nit ñi sonn nañ. Am na ci koo xam ne, xam nga, dañ naan ki nga xam ne daa day xëy 10 heures ba midi lijjanti dépense su kër ga. Alassane, am na kuy xëy 8 heures ba 5 heures du am dépense su kër ga. Te xëyandoo nag ñëpp, ba xëy jotee xëy na, ba wàcc jotee wàcc na. Am na ci koo xamante ne si xëy na 8 heures ba timis, amul paas sax bu ko yóbbu këram, waxuma dépense de, daa jël mbedd mi di dox. Am na ci gor soo xam ne xëy na 8 heures ba timis, amul paas, amul lu mu yóbbu kër ga, mu rusa dem këram, nekk ci mbedd mi teree na ba gone yi nelaw, mu ñëw fajar balaa gone yi yeewu mu déparaat, parce que bëggul gisanteeg ay doomam ndax amul lu mu teg ci seeni loxo. Am na ci koo xam ne mi ngi tëdd ak soxnaam, mu am feebar ci guddi gi di wëlbatiku te amul lu mu ko yóbboo ci hôpital bi. Am na ci koo xam ne bi muy tëdd amut, bu xale yi xëyee amuñu mburu mu ñu leen jox pour ñu jàngi ji. Am na ci koo xam ne bu xëyee amul dépense bu mu teg ci taabal ji pour waa kër gi yendoo ko. Waaye ngay toog di wax ay politique ak ay waxu xurus yoo xamante ni si juralut nit ñi benn njariñ. Ci tabaski bi ñu dëkkmal, nga toll naan ay pomme de terre dina yomb ak pataas dina yomb ak soble. Waaw, pomme de terre ak nit ñi dañuy jël, Fatima, da ngay jël pomme de terre ak soble rek sol ko ci cin li. Ban jigéen moo ma sa toggee noonu?
Am na ñu Am na ñu koy def de.
Pomme de terre ak soble képp ci cin.
Ma ne.
En tout cas daal.
Am na ñuy
Pomme de terre ak soble tabaski xanaa am na lu muy àndal. Léegi nga naan ñu pomme de terre dina yomb, pataas bi dina yomb, soble bi dina, après lan lay àndal? Pomme de terre xanaa buy yomb tim war na ànd ak ndawal gu ko togg. Ndawal googu lan moo koy jënd? Xaalis. Nit ñi amuñu luñ jëndee, dañuy dem dara li sax ñi ngi ci gis akus néew ñuy dem di taxaw, dañuy seetaan. Man de damay dem di seetaan te bëri naa ci morom. Ngoon gu jot damay dem ci daral di seetaan xar mi ak rafet, ñaat lay jar? 150 000, 200 000, jar na ko. Jumaay sëñ Bamba ji buñ ko doon jaay tey, bu doon lu ñuy jaay, da nga gis ku taxaw ñu ne ko 1 million, mu ne jar na ko, te jar na ay centaine de milliards bu doon luy jaay. Pour wax la ni la nit ñi fi ñu yegg ci ñàkk, fi ñu yegg ci ndóol, fi ñu yegg ci coona, kenn mënu ko expliquer. Kon ñi nga xam ne ñooy opposé, buñ commencé dem ci débat boobu muy nañu fexe ba économique bi ñu yëkkati ko, débat boobu ci lañ leen di xaar. Waaye Ousmane, ñi lay opposé du ñu taal, du ñu yàq, du ñu yàq, du ñu toj Auchan, du ñu def lenn. Dañ lay woo ci xam-xam, nga fekk si leen ci xam-xam.
Da nga ba tëgg
Xam nga président Macky Sall.
Ma ne ko da nga ba tëgg
Début réñam bi ñuy wax dëkk bi dafa Macky. Yéen a ngi fàttaliku Idriss Seck dafa newoon parce que premier ministre bi banquier la, moom profit la xam. Yéen a ngi fàttaliku loolu.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye, oui.
Parce que nee na politique yi muy def yëpp, c'est pour tirer du profit, parce que il est formaté comme ça.
Abdoul Mbaye.
Mais ñi tamit dafa mel ni l'impôt gi moo leen formaté ba nga xam ne ñoom ils ne voient que les impôts. Mais il va falloir que sur le plan social aussi qu'ils sachent que aussi, voilà, dañu jiite ay nit ñoo xam ne ils sont vulnérables, pour que ñu mën a dawal yërmande. Parce que aussi li gën a sonal Sénégal mooy boo xoolee tous les programmes yi doon jàppale néew ji doole ji, dañ ko arrêté. Et là aussi ça, loolu moo tax tabaski bi metti en fait.
Oui, effectivement, ci wàllu ndimbal boobu nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, peut-être laata may ñëw ci beneen sujet bi, mën nañu aborder comme ñu ngi nekkoon ci wàllu koom, li nga xamante ne moom moo di tout à l'heure yaa ngi koy junj ci période bi ñu nekk ci tabaski bi, ndax gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy yokk njëg yi nga xamante ne moom la ñuy jaay ci pomme de terre beeg soble bi. Desete Alassane, même dañoo yokk ba yokk paas bi. Tout le temps c'est la même chose, chaque jour, même bu fekkee ministre sax dafa jël dogal, ñoom transport yi également dañuy continuer di def li nga xamante ne peut-être moom moo di seen mënin.
Mooy li ma wax rek, c'est-à-dire fii être citoyen ou bien être pauvre mooy jafe-jafe bi rek. C'est-à-dire on ne pense pas au peuple, hein, pour beaucoup de choses yoo xamante ni les gens, voilà, ils sont dans le profit malgré les beaux discours. Parce que nag dañu waxante dëgg aussi, fii lañ toog Lamine, ñu défendre fi ñi nga xamante ne mooy les producteurs par rapport li nga xam ne lu bëri loo xamante ne xew na foofu noonu, parce que c'était pas normal ñu gis ñu am ay mévente, seen produit du yàqu san. Mais tey bi ma déggee benn producteur bu nekk Thiès dans une radio de la place muy expliquer lu tax ñu yokk, parce que soble bi dafa jógee de 200 francs à 600 francs le kilogramme ci espace su 2-3 jours yi.
Voilà.
Local bi.
Ci local bi. Bi ma ko déggee mu wax, ça m'a fait tilter quand même, parce que dafa ne carrément oui, c'est parce que dafa bëri lu ñu ñàkk ci tool yi, moom la ñu bëgg a rattraper ci marché bi. Mais ça m'a fait tiquer. Mais au-delà de ça également, ça pose toujours le problème li nga xamante ni mooy les commerçants et les transporteurs par rapport.
Pendant les fêtes, Durant les fêtes, durant les fêtes, ñoom noonu lañ mel.
Hein? Loolu la soble bi.
Mais si le marché est
Ouais, mais non, mais même Lamine, c'est ça le problème.
Non, mais président, C'est malheureusement
J'en reviens.